Moom am na, parce que tamit ñiy gàmmook ñiy raas dem moo tax tey bu dee yow am nga xam-xam, sa xam-xam nar a xaw a tilim tuuti. Sëñ Ablaye Xaas, ñu bari xam nañ ne am na xam-xam, mais boo gisee tey ñuy naan sëriñ ay trian lañu, parce que ñoom ñoo seetaan tey yenn soi-disant sëriñ yi ñëw fees dell ci seen métier bi, tilimal ko ba tey ASC bi xamatuñu ku mën a dugal bii ak ku mën a yaa ma gën a xam. Parce que da ngay gis waa kër docteur di liggéey santé, ba ñu gisee keroog ay Alima Sipo ñëw di tilimal seen santé bi, dañ ko porter plainte Alima Sipo, ñu daan ko. Yéen it bu ngeen nekkee ci réseaux sociaux yi, ngeen leer na leer Yàlla ñii di fi toog ay dóorkat lañu, pourquoi pas ngeen organiser ay live wala di dugg ci ay live di citer, di wax dëgg ne ñii ngeen di gis ñii ay tàppale lañu, xam-xam nekkul ci ñoom, parce que xamante ngeen. Il faut tamit ngeen raxas, parce que aar bi dafa tilim fu mu toll nii daal. Waaw, lan nga bëggoon ñëw?
Kaliphone, li may wax mooy.
Non, du seex boobu de, seex bii la. Après moom day dem comme ça mu des ak yow seex Ablaye Diop.
Ah, ok.
Waaw, seex bii nii la.
Waaw, man de xam naa li ma fa dese bariwut, incha Allah.
Yaa moom li ma la laaj léegi wax.
Waaw, d'accord, man da pour man Cheikh Ahmed nga doon waxal. Macha Allah, Cheikh Ahmed sànq lim wax, macha Allah, am na solo lool ci ay leeral yu baree baree bari ci wàllu xam-xam ak wàlli àddina ak yu ni mel daal. Macha Allah, rafetlu nañ ko bu baax. Macha Allah, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Wax dëgg Kali, gis nga Sénégal dañoo jàpp ni bolom borog yu rëy yi ñoo yor xam-xam wala ku ëpp nit tur, te affaire bi nekkut foofu. Bari na ña nga xamante ñi ngi jàpp ne kat kii mooy boroom xam-xam bi wala kii moo siiw, moom mooy xariti président yi wala xariti ministre yi, alors que affaire yi nekkut foofu. Te jàpp nañ mën nga favoriser nit, ñu jàpp ni moo nekk ca kaw, te alors que kooku lam yor du lu wér. Moo tax Sénégal yi bari dañuy réere mbir. Ay diw mooma def di ay diplôme te kenn gisul nga taxaw ak diw googu, loolu taxawut. Maam tappale yi dafa bari Sénégal ba doo des fois doo mën a wax sax yenn ñi jàpp da nga soxore nit ki daal. Xam nga, te mënuñoo gis yow nga faj nit koo xamante ni kat dañu ñëw nga ne kii yaa ko faj. Affaire yi ñëwut foofu. Barki dem moo njaay laa dem faj nit koo xamante ni samedi bii passé, benn rakku mbër boo xamante ni malade boobu ñàkkoon nañ ci moom yaakaar bañ fa foog day faatu. Ma dem faj ko, avant maa génn kër ga ma faj ko ba mu wér, mu génn di ma gunge.
Feebaru lan la amoon ba nga faj ko?
Feebar bi ay liggéey daf ci nekkoon, parce que ndeysaan bëgguma sax dugg pour détailler sax li ko dal ak yëpp daal. Xëy si benn côté sutura la. Boo duggi, boo gisee sama vidéo, dugal naa ab vidéo boo xamante ni sax moo maag mbër mi ñoo toog, rakkam yaa sàkku ko ne ko defalal Seex vidéo, parce que dafa so rak yi dafa sonnoon bay bëgg a dee. Ñu woo ma, ma taal sama moto dem seen ko faj ko. Jox ko Boobu vidéo baa ngi fii, du ma fenal nit.
Léegi yaa ko faj ba mu jóg.
Ki ñuy wax Diop 2 yëmbal la dëkk, bari na mboolo, macha Allah. Maa faj rakkam ba mu jóg ci ay minutes yu bari wut. Te am na sëriñ soo leen tudd fii ci kaw live bi, mënuñu koo def loolu. Te am na sëriñ ñu nekk ci kaw live bi, faj nañ koo xamante dafa jóge Italie. Barki alxuraan, waxuma la caaxaan. Ñun xam-xam lañu wax te si lañ nekk. Kooko dem këram, ñu suur ko, joxe 500 000. Te ba mu ko joxee 500 booba la noppee gis sëriñ boobu noonu, te mi ngi ci kaw live bi. Ba mu demee léegi ay booyam la koy tayle. Gannaaw Yàlla kooku wirut, mu dem ba sonn si la rendez-vous yi, mu bàyyi, mu give up. Mujj gi maa ko faj te gisantewu ma ak moom, te ma nga Italie, caam la sant. Kon xam-xam nekkul ci gars yi ngeen foog xam-xam. Affaire yi ay tappal daf ci rax, te xam-xam nekkul ci ay xam nga Sénégal nag dafa yàqu daal. Cheikh Ahmed mais bi mu understand fu may waxee, mu xam lu may nekk di wax. Mais fii nit ñi mën xam nañ affaire nag nekkul ci ay daraja, nekkul ci ay tur. Te gars yi lu bari moom moo loolu moo leen réeral. Dañu jàpp ne bu amee tur wala may nangam sangam bële rek, yow yaa xam lépp. Affaire yi niwut foofu. Barkel xuraan, ñu si bari peut-être xam nga lenn moom lañ ci kii pour xam nga xaalis biñ ci am ak nangam ak sangam, donte ñu ñëpp ñu ngi si sant Yàlla. Mais fi ngeen foogee, fi gars yi foogee xam-xam moo fa nekk, nekkut fa. Te ñu bari bu ñu tëlee foofu ñoom, man maa leen di décanté seeni malaat yu baree bare. Bu ñu retourné ci man lañ ñëw, ma leen di faj, ñoom ñuy wér te du yàgg dara. Kon buñ jàppee ni ñoom ñooy borom xam-xam yi, ay maa faj jiw mu jox ma diplôme, c'est faux, c'est archi faux, that's not true. Kon nañu bàyyi yooyu taxawut. Taxaw mooy lan? Nit ki kat dafa feebar lool, mu ñëw ci yow ba sonn ba ñàkk yaakaar, balaa moo génn sa kër mu am wér-gu-yaram goo xamante daanaan lii nii kat alhamdulilah rek teggil nañ ma tax dañ naan dafa mel ni kër guñ ma tegoon sama kaw ñu teggil ma ko. Loolu mooy xam-xam. Nit ñëw ñu indi la malaat léegi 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 léegi, ñu indi la malaat léegi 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 léegi, malade balaa moo génn sa kër mu sant Yàlla. Wala bu ñëw sa kër, bu fekkee daf la sori, nga yónnee koy garab, mu utiliser garab ya une semaine, mu sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Bu dee malade boo xamante ne dafa sonn ba nga xamante ni kat amatul kàttan, mu ñëw sa kër nga jox ko dara loo xam ne day yëqe. Bu yëqee mooy maanaam affaire yi bàyyi mu soulagé. Mais da ngay gis koo xamante ni day woote ponkal, mu woote daraja, mu ñëw sa kër nga suur koo suura suur saxaar si bëgg koo rey ba malade bi sax day tiit.
Way yaay, ku dugg na.
Te bari na fi ngeen koy gis te sëriñ su mag ci dañ koy def. Ñu ñëw sa kër ñu suur laa suur am saxaar soo xamante ne yow boo xasee sax nga dee kër sëriñ soosa yow. Tey ponkal la ñu ngi fi di ma dégg. Kon dëgg bi xam nga kenn mënut a wax lépp daal. Kaliphone, xam nga lan la Diomaye Faye waroon def? Mu invité la ma waxoon 2STV, nañ invité kuñ ne borom xam-xam nga da ngay faj, nga ne waaw, ñu ne la toogal, indi malade ne la fajal kii live and direct. Boo ci mënul dara ñu ne amatoo droit faj yow. Loolu la ñu war a wote Sénégal. Buñ ko defee ñi xam ne ni ñi amul xam-xam bariwut ci Sénégal, ci ñi ma ko sañ a wax. Waaw, suñ yabee sëriñ si rek ak borom xam-xam yi ñenn ñi moo tax am na ñu am xam-xam Sénégal ñi ngi fi am pa gaay. Damay dégg beneen tamit ñu ne xam-xam boo ko amee waroo yëg ci TikTok. Loolu du dëgg. Xam-xam amul boo ko amee, parce que TikTok moyen de communication bu xew léegi, parce que suñu jamono maam TikTok xewut, téléphone yi xewut. Kon loolu ay waxi kasaw kasaw la. Buñ demee ba jamono nga dugg si jamono déglu waxtaan suñ Sam Mbaye, waxtaan yoo xam ne defoon na ko 1993 wala 1900 nangam, nga koy dégluwaat si TikTok. Kon jamono dafa soppiku. Mais amul droit sëriñ kat warul am TikTok, mel ni sëriñ du nit. Sëriñ nit la, xam-xam la rek, 1 plus 1 égale 2. Te pourtant Kaliphone foofu nga toll ni man mën naa la wax sa pointure dàll booy sol te duma la ko laaj. Mën naa la wax année bi nga judd te duma la ko laaj. Xam-xam la. Ak keneen ak keneen ak keneen. Mais buñ nee xam-xam amut lii ak lële nangam di réeral nit ñi, loolu xam nga da ngay sonal sa bopp rek.
Léegi waaye léegi doguma la, da ngay seet kon.
Ku wét di nga xam sa bopp.
Ah yow Cheikh.
Am na lu ma Yàlla may si seet.
Dama dégg nga wax lu garaaw, nga ne mën nga ma wax sama pointure daal, mën nga sama date de naissance ak yeneen wala.
Maa ko wax.
Ah Cheikh.
Maa ko wax. Kaliphone, ñi ma xam liñ naan if you don't know, you don't know. Waaye ñun yëguñu pour jaay suñu bopp, waaye boo duggee sama.
Léegi nii man lu may sol sama pointure?
Non de, attends rek, damay kii ñëw ma fi pour comme ay bëgg nit ñi Non attends, xam na dama la jox exemple rek.
Pour man yaa ma wax, mënoon nga ma ko
Pour wax ne xam-xam ba tey mi ngi am. Li may wax nii lu ma mën la.
Man d'accord, non dama yaakaaroon da nga ne Kaliphone mën naa la sa pointure ak sa année rek.
Bu wér, bu wér, bu wér laa la wax.
Léegi pan pointure laay sol?
Bu wér, bu wér. Yor nga machine calcul foofu?
Déedéet, xanaa si téléphone.
D'accord, nañ jàll.
Non, téléphone kay machine calcul la rek, mën naa ko ñëw de calculatrice.
Léegi bismillah.
Ma ñëw si machine calcul bi.
Waaw.
Waaw, maa ngi calculatrice, waaw.
Bindal foofu, bu ma wax bul wax nag, bu ma wax bul bind si live bi ñëpp di gis. Bindal foofu yow dàll bi ngay sol.
Sama pointure. Bind naa ko. Ah, bu dee trouvé nga ko de dinaa ne jinne nga nag, wax dëgg fa Yàlla, te dama koy won Sénégalais yi. Bind naa ko de, téléphone beeg ni xaar ma teg ko. Boo waxee li ma bind moom ma won ko ñëpp. Maa la wax lii. Damaa tuuti nag, mën nam sama tànk yi tuuti, mën na rëy it. Waaye yaa ma ne jëlal calculatrice bindal, bind naa. Boo nee Kaliphone chiffre sangam nga bind, ma wane ko en direct. Bu dee loolu moo am, ma nommé la ambassadeur des jinne. Billahi wallahi taala, barke alxuraan, billahi la ilaha illallah. Yéen ñii di commentaire kenn laaju leen. Moom sëñ bi moo jël ay responsabilité mu wax. Man lii laa gëm, lii moo ma gënal naan ay am nga wërsëg ak ay am nga taxawaay bu njool ak non, loolu du seet. Lii laa gëm, lii mooy bu baax bi. Kii laa doon wër depuis démb. Laa ilaha illallah. Hii man ñii laa gëm. Ay am nga taxawaay ak sa buntu dina ubbeekoo, am na ku lay waaj a liggéey ak mburaake bi nga lekk keroog ak non non non. Jëlal sama sina calculatrice, bindal numéro bi ngay sol, ma wax la. Bind naa ko def nii. Bu ñëwee ne ma Kaliphone chiffre sangam nga bind, bu tolleeg loolu ma ne ko la ilaha illallah, jébbalu naa si yow en direct, barke yonent bi. Bu ko juumee nag ma ne ko gisoo ma. Li laa gëm, lii mooy seet. Waaw, seet day dëgguwaay. Waaye am nga taxawaay ak ku bari wërsëg ngaak ku xeereer keek, am na ku xeereer ku nekk jigéen ba ca.
Ana Kounkandé?
Kounkandé daa daw. Mais yii sa jeex, waaw, moytul jaxasoo de saa waay, defal loo mën. Ay boo trouvé li ma bind.
Ay, lii ma bind sama machine kala bañ naa ko ba dama teg téléphone bi. Da ngay pare rek mekk ci téléphone bi ne mu ngi nii. Barke rasulillah, jinne yi, barke rasulillah, ay.
Mën na ko, waaye loolu indiwut ko fi. Kali, bàyyil ba beneen yoon mu defal.
Non, moom moo ko wax nag de, forcé wu ma ko de. Moom nga dégg mu ne yor nga calculatrice ah.
Mais yow da ngay guddal débat bi, da ngay bàyyi ma wax, da ngay guddal débat bi lool.
Non, da nga nekkoon di miit, ñu nekk di waxtaan rek.
Ah ok, maa mi dafa am ku ma doon woo.
Ok.
Waaw, d'accord. Dama ni la nga jël.
Léegi Jëlaaleel xaas mu wax, moom préparé
Déedéet, mayal kii moo songu gaynde gi kay fu mu toll nii.
Non Kali, ragalu ma lu muy wax de, ragalu ma. Gis nga lii, c'est autre chose ak li may faj, c'est autre chose.
Mais ma Modérateur, bu ma kenn mit, su ma waree mite dinaa mite.
Li may faj. Xëy na
Indiwu leen ma fi yéen modérateur, bu ma kenn mit.
Yaa ngi dégg, dama doon expliquer ne la xam-xam dafa am ba pare, nit ki mën naa xam sa pointu dàll, xam waxu léegi li débat bi sax day gudd. Sa pointu dàll bind nga ko, multiplier ko par 100.
Par 100.
Waaw.
Ma def égal bi wala ma def multiplier rek xaar?
Waaw, da nga def multiplier par 100, après nga def égal.
Waaw, maa ngi fa de.
Def nga égal, jox na la chiffre.
Waaw.
Ok, chiffre boobu da nga koy moins ci sa date de naissance, année bi nga judd.
Baax na. Waaw.
Def nga ko.
Waaw.
Def nga égal.
Hmm?
Def nga égal.
Waaw.
Léegi jox ma quatre chiffres yooyu.
Ah.
Déet, laaj ba tey, laajuma la année bi nga laajuma la ñaata nga sol, dama la wax multiplier, defal nangam, moyenne defal nangam, jox ma quatre chiffres yooyu.
Quatre chiffres yi. 24 19.
Ok.
Way.
44 ngay sol, Kalifam.
Ah, sëñ bi nag, xam nga ni Kaliphone 1981 la judd nag, génnal foofu.
Waaye xaw ma ko.
Non.
Léegi 44 ngay sol, dama xam. Déedéet, attends, xam-xam laa lay wax.
Génnal foofu, sëñ bi.
44 ngay sol.
Non, génnal foofu.
Déedéet, man xaw ma année boo judd.
Non.
Sama xam-xam bii moo ma ko mën a may.
Génnal. Génnal fi nga
Li ma lay wax kenn du ko dindi, man doo ma daaneel de. Sama waay nga nag. Sama waay nga nag.
Sëñ Cheikh. Wuyu ma.
Nañ jàll ci loolu. Man pare naa ci loolu, man xam-xam laa lay wax.
Wuyu ma. Dañuy waxtaan.
Man xaw ma ban année nga judd, lii moo ma ko mën a xamal.
Man dama laa bëgg jàpp.
Li may def mën a xam fi nga jëm. Keneen bu ma joxee ma wax ko aneem.
Waa léegi.
Aha.
Man dama laa bëgg jàpp xarit.
Non, sama waay nga. Maa ngi seen
Mais fii nga dugg léegi moom, foofu baaxut moom. Parce que xaaral tuuti.
Non, ñi seetaan duñu def.
Non, xaaral tuuti. Xaaral tuuti.
Man tuuma sa.
Xaaral tuuti. Waaw, xaaral nag, sëñ Seex nag, maa moom parole, après di nga am parole.
Léegi na ma keneen jox date de léegi dama léegi wuy ma, na ma keneen jox date de naissance, na ma keneen jox li ma la laaj ni ñu dem ci keneen.
Ok.
Waaw, di nga xam ba xam dama laa xam wala xaw ma la.
Non, xoola xoola, teint chocolat, ñëwal.
Alors, tonton Cheikh, 2000 2002.
Non, ki da nga juum wàcc.
Du 2002 du noonu.
Bul wax. Laaju
Day tey yow yaa war a jël sa machine joxe date bi, mais.
Waa, def naa calcul bi ba pare.
Non Kali.
Ah.
Nañ jóge fii lépp ñu wax xam-xam ci wàllu faj ak yooyu. Man li ma la wax nii xam-xam la, dara du ko dindi.
Non, lii du xam-xam.
xaw ma sa pointu daal, fekkee ma la
Loolu nga jël xaas ñu wax ñu gaaw a pare.
Li nga teg nii affaire mathématique la, affaire yooyu.
Mais xam-xam la, loolu mooy asraar.
Non.
Loolu si asraar la bokk.
Non.
Calcul la.
Sëñ bi.
Addina lépp chiffre la.
Non, déggoo li ma la li nga def nii.
Mathématique mënoo ko génne si asraar.
Moom laa lay wax nii, affaire mathématique nga teg.
Mais mënoo ko génne si asraar ku baax.
Waaw, da nga may déglu.
Te pourtant ñi am diplôme xamuñu ko de.
Man sànq Xaaral tuuti, waaw, xaaral.
Ñi amee diplôme xamuñu ko de.
Ci Yàlla.
Même bu affaire diplôme, ñi amee mat, ñi amee bac xamuñu ko de. Ñu amee master xamuñu ko de.
Kali, may ko loolu nga.
Mais lii nii c'est autre chose, dama bëgg.
Avancé kii fu mu taxaw nii, moom ci lasaraar la taxaw ak mat wax na, may ko loolu rek nga bàyyi ko mu jël
D'accord, moo tax ma ne
Dañ doon waxtaan ci wàllu xam-xam rek, dama doon, xam nga, man dama ko doon jox exemple. Wàllu seet xam-xam ak Paree ma foofu pour daane, mais du ma daanu.
yaa ma ni mën nga ma seetal.
Yàlla rek Parce que man du ma wax dara ci sama nafsu bakkan, du ma ko wax mukk ilaa yawmi diin.
Léegi lan nga ma mën a seetal leneen? Léegi lan nga ma mën a seetal?
Déglu ma kala, man dañuy wax ci xam-xam, man sama laay dara ci xam-xam ci wàllu faj, loo ma ci laaj ma tontu loo ko, nañ génn ci wàllu seet jàll ci
Non, faj fu mu ne man feebaruma.
Non, ci mais da nga fi toogal sénégalais yi, non sama waa ji, sénégalais yi nga fi toogal di ci wàllu xam-xam, ci wàllu faj, ci wàllu garab, nangam sangam.
Cheikh Ahmed Cissé, am na loo ko bëgg a laaj? Kon xam man xaw ma fu mu bëgg waxee.
Non, kii da nga koy may loolu nga jàll ci xaas, ñu jàll ci leen waxtaan bi.
D'accord, donc mu ngi noonu, sëñ kii, sëñ Cheikh kii.
Waaw, may ko loolu rek.
Moom wax na, participer na. Sëñ Cheikh, jërëjëf, yàlla na la Yàlla fay. Thank you so much.
Ok Ahmed Jërëjëf Ahmed, yow it sa li nga participé kontaan nañ ci. Macha Allah Kali, jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Macha Allah, kontaan nañ bu baax ci yéen.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na def Kali?
Sant borom bi.
Alhamdulilah, maa ngi lay jégalu di la baalu xaq.
Baal nañ la, baal lañ ñàkk.
Di la baal ak Ahmed Cissé, na def? Maa ngi ci am, c'est la première fois ci àddina sama dégg sa baat.
Ndeysaan, maa ngi lay fay bu baax a baax yaay.
Yal na la Yàlla sàmm te dolli sa xam-xam.
Amin, amin.
Waaw Kali, man dama ñëwoon rek di la jégalu di la baalu xaq, ndax tey damaa toog fi tey ci ngoon, sama borom kër yónnee ma li ma la doon xoolal démb. Dama tiit ba nii may waxee yow nii mënumaa nelaw, dama mel ni ku courant di maas. Nee na nag ni ma def ba dugg ci sa TikTok bi ba tax ñu affiché ma, naa topp TikTok bi, moom day toog këram.
Da?
Nee na naa topp TikTok bi.
Waaw.
Moom day toog këram.
Luy loolu?
Nee na parce que moom mosul woon xam ne ndax man damay dugg ci ay live.
Waaw, mais De dugg live bi, ñun forcé wuñ la, xamuñu la, yow yaa ñëw dugg.
Ma bay xool man ko. Xam naa, dëgg la, dëgg la, moo tax ma ne maa ngi leen di jégalu di la baalu xaq.
Léegi dalaa ne nga ñibbi sa kër daal maanaam.
Waaw, nee na daal naa topp TikTok bi daal.
Ah.
Léegi man am naa
Sa borom kër googu métti na de moom it.
Voilà, léegi man am naa ay imam sax yu ma dem ñaan pour ñu waxtaanal ma ak moom. Ba tey sa gisuma ko ñëwul. Ma lay ñaan nag ngir jëmmi Seydina Muhammad nga jàppale ma te Yàlla rek tax. Damaa yor njaboot, damaa am wujju, nga dindil ma affiche bi ma affiché, dama la ko ñaan rek.
Affiché wu ma la de.
Ankay, maa ngi ci kii bi, boo duggee ci kii bi.
Kali, may ma loolu, Kali, xaaral, Kali, may ma.
Xaara, xaara ma tontu ko, xam naa fi muy waxee maman.
Waaw.
Man TikTok laay live. Dafa am ñoo xam ne ñoo koy dagg di dugal YouTube. Ñii ko dagg dugal YouTube nag, xam naa ñooñu ñoo dem sa compte profil jaa di fay jël sa photo affiché ko YouTube. Man bu ma live TikTok ba pare, bu jeexee day dem, léppay effacé wu. Mais dafa am ñoo xam ne ñu ngi enregistré live bi di dagg ay extrait de 10 minutes, de 5 minutes, daal di koy yóbbu YouTube. Ñooñu ñooy dugg sa compte daal di jël sa photo daal di koy affiché.
Loolu lañ def.
Yàlla xam na ni
Loolu lañ def sax te ba pare.
Waaw, noonu la ñu def, dañ koy def tout le temps. Ki ko def ki nag
Man am na yu bari yoo xam ne waxtaan nañ ko.
Jaara. Jaara.
Nag waaw.
Jaara.
Ki ko def ki man xëy na xam naa kan la.
Jaara, yaa ngi may dégg?
Xam sa booy bi, ñaan ko mu dindi ko rek, garaawul.
Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg, Cheikh.
Jëlal numéro téléphone ci ron nga wax, waxaat bi fii sax baaxul, ndax yaa ngi wane ne sa jëkkër li ko naqari. Non, da nga jaaxle, waaye fii du waxam. Léegi da ngay wàccee sa demande bi ndànk. Kali sa frère la, nga wax ak moom ngeen def ko. Defal loolu, loo wax da ngay yàq. Jaara, sa nawle yaa ngi lay seetaan, wàccal ndànk rek.
Léegi xaaral tuuti, xaaral tuuti, xaaral tuuti, xaara, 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 xaara ma woo, xam naa tik tik moo koy def animu tik tik bu dee yaa ngi si live bi, dimbali ma rek ngir Yàlla ak yonent bi. Xam naa sa compte la, yow moom tàmm nga yooyu moom, jàppale ma rek, supprimer ma bosam. Du sama YouTube, mais ki koy def ki moom sunu booy la, mooy télécharge affaire yi, am na chaîne YouTube am. Xaar, sànq bind na ma message animu sax, xaaral moo ko, buñ ko ñaanee boobu moom dina ko dindi, parce que am na say vie, mais nu mu mënti toll na ko dindi, garaawul. Waaw, mu ngi nii, xaaral moo ko. Ok.
Cheikh Ahmed, defal ma ci ñaan waay.
Tig.
Defuma benn ñaan, sa jëkkër la bëgg a yeb.
Dimbali ma waay, xoola, xaaral.
Su demee Nga toppatoo sa soxla.
Yaa ngi sa daan live bi.
Ñaanuma waxuma.
Maire bi Démb ñu invité woon fii.
Dem TikTok rek nga naan ay maa ngi toog suma kër, moom fan far Yàlla sëyi woo sax moo doon ñëw na toog. Góor ñi bëri neen yi da nga jongama ba yàqu yaay booy, keneen moo lay bëgg lu neex. Pourquoi pas sax nga wujjeeg Sumbulu, ñaanuma waxuma.
Nga wax ko, nga wax ko.
Waaw, Jóob xaasa ngi nii, góor gu baax la, nga wujjeeg Sumbulu foofa toj.
Pour mu dégg la rek.
Yi soso yi foofa toj.
Woon ma nekk.
Dara xewul, bu la dara stressé, may avocat jigéen ñi. Waaw, yaa ngi jongama ba énervé, xaw ma li lan la tegal fii taar yaay booy.
YouTube bi la, non, YouTube bi la. Maire kii ko def mu ne dina ko dindi, moom laay waxal ni téléphone, nee na dina ko dindi.
Na ma dimbale rek ndax
Waaw, dina la dimbali, dimbali ko, demal nga supprimer vidéo bi.
Na ko dindi waaye.
Ok, merci, ok.
Yàlla na la Yàlla fay.
Kii sunu benn boy la, moom YouTube am la yor, bu ñuy live moom da koy enregistré. Léegi bu paree nag da ciy def ay benn vidéo bu 10 minutes wala 15 minutes, daal di jël extrait bi tafaale, mais dina ko dindi léegi léegi jàmm na ñooy.
Am na yu bari yoo xam ne moom dafa xool benn côté boo xam ne moom la ma kii dina xaw ma nan am na nu ma tuddee keneen ki Sama doom.
Jaja Pambaay xaw ma.
Waaw, ni ma tuddee Jaja moom daal ci yooyu daal la dagg rek laa la wax nii. Bi ma ko yónnee moom tey bari dafa mel ni courant bu ñuy maas sama xol bi.
Ah waaw, mais boo amul sa ndigalu borom kër pour dugg live.
Waaw, dëgg la, c'est pas normal. Waaw, du yoon, du yoon.
Mu ngi noonu.
Normal du tout. Maa tooñ, Xam naa ne maa tooñ, moo tax waxuma.
Allo.
Ma ni boo tooñee moom sa wax du bari.
YouTube bi Dindi bu YouTube bi rek, garaaw bu YouTube bi. Non, yu TikTok yi gars yi dañuy enregistré kii bi rek, extrait. Non, YouTube bi rek, YouTube bi boo xoolee sa YouTube peut-être yaa ngi fa def photo beeg yooyu. Dindi YouTube bi rek. Ok, jaajëf. Ok, dina ko dindi. Yi si TikTok bi moom yu gars yi dagg ay 5 minutes, une minute, loolu nii la comme live nu muy demee sa photo. Toute façon daal sa borom kër la, dugg nga si TikTok, xëy na neexu ko, baalu ko àq rek, moom it mu jéggal la.
Maa ngi koy baalu sax, man baalu naa ko, waxuma bi ma ko yónnee dama ko ne maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu.
Waaw, moom it bu dee méttiwul, gisuma lum la si mën a fase wala leneen, parce que saaga woo fi, waxoo fi lu ñaaw.
Déedéet, déedéet, waxuma dara lu ñaaw.
Da nga fi dugg rek nga ne yow da ngay seet.
Ah, dama ko ne jéggal ma.
Xëy na nag bu dee yow seet bi da nga ko doon nëbb, mu xam ne yow seetkat nga. Waaleykum salaam, ñu ngi lay ziar bu baax sëñ bi.
Kali, maa ngi lay fay di di kontaan ci, waaw, sant Yàlla, alhamdulilah, di kontaan ci live bi.
Baa yéen a ngi si jàmm. Jërëjëf, coow li nee na koor de sëñ bi.
Defe naa bi may dugg sànq dama la bind ne la Sidi Ahmad Cissé moo tax ma dugg, wax naa, defe naa loolu laa la bind message.
Si si.
Yéeg ca commencement ba sax la woon nag, wax dëgg Yàlla, ndax li tax mooy xam nga Ahmad ndeysaan, Ahmad, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Ars.
Di ziar ñu dugg wàcc ak ñu duggoogul ak ñëpp, maa ngi leen di nuyu ñoom it, macha Allah. Di wax rek Kali, xam nga Ahmad dafa wax wax bu am solo ci wàllu faj. Xam nga man faj day yëngal sama deret, comme Yàlla ci la ma féetale. Mu nekk coono nag ci ñun, parce que boo déggee man mu ne coono ci ñun, man damay wax ni mbir mi moom nekkatuñ sax luñ ci xëcc ak luñ ci kii ak yooyu, wala Yàlla xam na ko, ndax fi mu ne ñu ngi ci lay yenn, maanaam bokkutuñ ci yooyu daal. Waaye Ahmad dafa la wax wax bu am solo sànq Kali, mooy bi Pawlish Mbaye waxee ba bàyyi. Xam nga Pawlish moom dañ koy comprendre, te wax lu am solo aussi la wax. Gis nga mbiru faj bi, man tey damay wax ni kër gii nga xam ni moom laa nekk fii sama kër di fi faje tey Kali, boo xoolee xale yi nga xam ni maa leen nekk di former nii, Yàlla mi ñu tiim, sama porte bi nga xam ni fa laay recevoir muy dugg ci sama bureau, damay wax ni sama caabi sax du féete ci man. Pour wax la dama d'accord ci li Pawlish di wax. Xam nga ab sëriñ bu ne la kaay sangu, kaay ma sangu lu guddi, kaay ma def la lii, loolu moom leneen la, bokkul sax ak yeneen détail. Côté boobu moom man d'accorduma ci. Waaye côté fi may waxee rek mooy pour nit ñi comprendre aussi. Xam nga mbirum ñaan Yàlla, Pawlish, Kali, dafa nekk loo xam ni mbiru sunu borom la. Xam nga tey médecin bi nga xam ne Yàlla da ko dara jàll, macha Allah, mu nekk ci hôpital bi, Yàlla may ko lool. Des fois mu laal dara, automatiquement génn famille ñoo ñëpp kontaan, waaye des fois mu laal dara it génn famille ñëpp triste, commencé jooy, parce que mbiru Yàlla la. Am na ci loo xam ne mbiru sunu borom la. Xam nga Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum dafa mus a wax wax bu am solo. Dafa wax ni dafa am benn waay bu ko mus a tooñ. Nee na bi mu ko tooñee, am ku ñëw ci moom ni ko: "Dégg nga diw lu mu la waxal?" Mun ko: "Lu mu ma waxal?" Mu wax ko ni ko nag: "Waaye damaa bëgg nga fayu wala nga ñaanal ko Yàlla." Serigne Cheikh ni ko: "Da nga ma naan jugal nga fayu, waaye bu ma ni ñaanal ko Yàlla." Mun ko: "Xanaa xamoo Yàlla? Da nga koy ñaan tey soxla boo xam ne yaa ko ittewoo lool, mu toog fii ak 3 at door la koo defal. Kon xam nga ni loolu leneen la." Eh Pambaay, maa ngi lay nuyu yow it nag, vraiment xam naa damaa dugg ak kii rek di nuyu ñi ci kii bi yëpp, mais Kali daal mbirum ñaan daal lii am na solo ñu koy def, waaye de ci bàyyi xel it ba ci da ngay gis nit ni la maa ngi di wax lii sëriñ, lii daluma maa man. Je pense que loolu du ndam sama xalaat, ndax xam nga yar moo am solo ci nit, teggin moo am solo ci nit. Nit ku ci nekk nag dañuy wax ni ku bu kubéer moom bidon boo gis rek, boo ibbee kubéer ga la bidon bay xeeñ rek lay xeeñ. Àdduna moom ku ci nekk rek nañ la yaree. Comme mbir mi damay faral, man la may faral di wax, boo xoolee ay atti at maa ngi ci ba tey jii nii, boo ñëwoon sama kër maara day taal, amatuñ ci sax jot nekk ci di wax yeneen détail wala yee. Mais li may wax mooy gis nga loo xam ne moo yaatu mel ni géej, Kali, mën ngaa dugg ci biir ndox mi soo boo nu la neexee te doo takkal sa moroom. Bu dee li ngay wax dëgg la, parce que lépp benn la. Affaire fii moom gis nga diplôme du dara, parce que boo déggee diplôme bi du diplôme du dara, mooy tey Yàlla may na ma ko te dëkk bu jàmbur la ma ko may, te la ma ko may sax gis nga su ma fa delluwaatoon tey, Yàlla mi ñu tiim mën naa ko faa amaat ba ci Sénégal fii ak leneen ak leneen ak leneen. Parce que Kali, mooy li may faral di wax, xam nga ku nekk ci mbir depuis 2014, 15, 16 bañ naan 2025, Yàlla bàyyi la fi ba tey. Ah, Nga nekk ci dara, am ci teraanga bu nekk, loo xalaat ci kaw suuf Yàlla defal na la ko. Vraiment dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla sàmm ñi nga xam ne ñoo ci nekk nii nii, jàppale leen te it di leen ci gën a encouragé, parce que Kali, damay wax ni mbiru faj dafa nekk loo xam ni gis nga ki Yàlla may xam-xam ci wàllu ndoxum siti, wallaay encouragé ko, ndax bu doon 100 butéel, jàppal ni 30 butéel yi am na ñu mu faj, te ñooñu mu faj tey bu du woon loolu duñ jug. Moo tax côté boobu man damay faral di wax ni ku ci nekk rek, wallaay Yàlla xam na ko, moo xam kii nekk ci mbir mi, ki nekk ci côté bi, ñoom ñëpp lu baax rek a leen tax a jug, ñoom ñëpp faj rek a leen tax a jug. Te damay wax ni faj nag mu wér ci loxo Yàlla nekk, kooku dañ koy bàyyi ak sunu borom. Waaye daal xam naa ni daal li mat a sant Yàlla bari na, te loolu la Sidi Ahmad doon leeral sànq, comme ñu ne nañ dugg barkeelu ci loolu rek, di ziar ñu fi dugg ñëpp, macha Allah.
Waaw sëñ bi, comme gars yi ci TikTok beeg yooyu, dóor bi yaa ngi koy gis de, wala jàpp nga ni gars yi du ñay dóor kat?
Man de Kali, Yàlla mi ñu tiim, guddi ba guddi bi yi may am jot, xam nga bëccëg damay faj, guddi ba guddi sa live laay seetaan rek, Yàlla mi ñu tiim xam na loolu. Waaye dama ciy wax ñaari kàddu rek. Xam nga tey mooy laay moom laay faral di wax, xam nga mënumaa seede nit ku ma xamul benn, parce que tey du ma jàpp, du ma wax ni nit ki peut-être mën nañ ni faj na nit benn yoon boobu jugul wala ñaari yoon boobu jugul, te demoo këram, xamoo ñaata doomi aadama ñoo la faj ak loolu. Parce que damay faral di wax Kali, gis nga àdduna moom, xam nga toog ci TikTok seede lu la soob wala waxee lu la soob wala wax ngir bëgg dara rek, ëllëg da ngay looy réccu lay doon. Te vraiment man côté boobu du ma ci wax. Waaye daal bu dee tey par exemple luy defar la, Yàlla na ko Yàlla, waaye bu fekkee nag loo xam ne par exemple beneen côté la jëm nag, Yàlla na puus côté boobu moom, côté boobu rek loolu lañ ci am luñ ciy wax. Dégg nga Sidi Ahmed, man nag maa ngi wàcc, mais Sidi Ahmed, ki nga may bëgg, ki nga ma bëgg a may ñaareel doy na waar de, sëñ bi, sama yaay jooju kay Ahmed bàyyi.
Waaye moom kay mujj na dem. Man yaay ji dama ko déglu, ma ne kii attention la bëggaat rek, demaat ñëwaat.
Dégg nga Sumbulu nee na ndoonoom nga de.
Non, maa ngi jéggalu Sumbulu, xeli xale ma jàpp, mumin laa.
Dégg nga, da xel xale. Xool xool, est-ce que xam nga da doon nelaw waaye yeewu na.
Maa ngi jéggalu.
Ak fiir boo tuddee ñaareel, billaahi yeewu na, da doon nelaw de Kali.
Moom kay noon nga def ma koo yéene.
Non da yee yow buri suma nit la, buri bàccali te yéen a bokk ndeeg baay.
Waaw.
Maa ngi jéggalu, mumin la.
Jàppale ma rek, jàppal ma, jàppal ma.
Non, xaas kay
nga defaral ma benn butéel nga yónnee ma ko.
Man kay waxuma la benn butéel mais.
Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay nuyu sunu jigéen.
Waaw, maa ngi lay fay Kali, macha Allah, ñu ngi lay Yàlla yokk taxawaay bi.
ñaanal jàmm, di la ñaanal
Vraiment li ngay def am na solo, wallahi lazim.
Kontaan nañu, kontaan nañu.
Lool lool lool.
Ma ne ko yaay Marème Faye mooy Macky, Yàlla na seen jàmm yàgg.
Yow ku baax nga, Yàlla na leen Yàlla continuer di taxaw rek, incha Allah.
Amiin, amiin.
Yàlla li si xool yi lay fay te Yàlla xam ne lépp.
Wallahi, wallahi, ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañu bu baax, Yàlla na sàmm leen.
Aca Kali, maa ngi continuer seetaan.
Kontaan naa sama sëriñ, Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Ba ca xewal, merci.
Jërëjëf, macha Allah.
Kaliphone, ma gaaral ay kàddu yu gàtt rek. Xam nga su fekkee ne teelul pour jigéen bu am 18 ans teg ay sagam di ko jaay ci TikTok, teelul pour xale bu nekk fac université toog di wax ci xam-xam, rëyul pour Donald Trump am TikTok, teelul pour lesbienne ñëw ci TikTok bi di jaayu, teelul pour Cheikh Ahmed Cissé toog di jaay àndala bure, mënta teel pour sëriñ nekk ci TikTok. Te TikTok mënta wàññi sëriñ, matuwaay la bu ñuy jëfandikoo rek. Sëriñ nit ñi la amal affaire, fu nit ñi nekk la war a dem. Mais nit ñi ñooy noonu sëriñ noon boo xam ne dañuy jël sëriñ na la yow malaayka nga war a doon. Sëriñ day fen, sëriñ day njaalo, sëriñ day tappale, sëriñ day def lépp. Avocat day fen, avocat day njaalo, avocat day tëb lépp. Mais avocat bu dem ci baar ba mandi terewu koo doon avocat. Président de la république bu am gel terewu koo doon président. Jomaay ngi liggéey réew mi te buñ ko fi falee, Jomaay ngi liggéey réew mi te buñ ko fi falee ngénte na. Waaye sëriñ moom mooy kan? Warta kaf, warta ree, warta am TikTok, warta nangam. Non, TikTok matuwaay la. Rajo bi Wally Seck di riita mbalee, Pape Diouf di ci woy, da nga ciy dóor di fay, moom la ñuy jàngee alxuraan. Kon du ci rajo bi, ci jëfandikuwaay ba la. Rajo boo ko takkee ñu nodd ci, woote neen lu baax. Boo ko joxee musicien mu taasu ci, wax na ca lu ko neex. Donc problème bi du rajo, problème bi du TikTok. Benn ñaareel ba, may Yàlla basé wul ci âge. Kon ku tënk xal sëriñ def ko mag, loolu sa xel moo tënku ci xam-xam. Waaye yonent Yàlla Eesa dafa judd wax, dafa judd Yàlla yónni ko, te 40 ans la daan yónni. May Yàlla jéggiwut góor jigéen bi. May Yàlla Jéggiwul fenkat bi. May Yàlla jéggiwul naafeq bi. Naafeq yi lu leen gën a, ku leen ëpp may? Jullit bu gëm Yàlla nga fexe di ko jax-jaxal ba Yàlla na ko muzabzibina bayna haulaay wa bayna haulaay, ku la mën? Iblis.
Waaw, Mamadou xawma lan, tëjal sa micro bi. Oh. Mamadou Cissé voyance, yow seetkat nga.
Iblis.
Tëjal sa micro bi, ñu ngi ñëw si yow.
Ok.
Tëjal sa micro bi.
Tëj naa ko.
Tëjoo kay, boo tëjoon doo mën a wax. Danga koy tëj. Te Yàlla. Voyance boo xam ne mënoo sax tëj sa micro. Baax na. Ahmed, continue la fa dinañ ñëw si yow.
Iblis moo ëpp xam-xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Muhammad moo ko ëpp xam-xamu njëriñ. Li Iblis xam ci luy yàq ak luy def lu bon, yonentu xamu ko. Waaye li yonentu mën a jubal, kenn xamu ko, te Iblis am na may. Imaginel koo xam ne mooy giita ngaas ak Yàlla sunu borom ba àdduna di war ja nekk àdduna ba ëllëg yowmal xiyaam mu door a daanu, ku ko mën? Nen di jël mbir yi di ko teg fañ ko war a teg. Ba pare gis nga sëriñ si, ma wax la dara kali, ku faral kenn xas kenn naa fekk nga. Ñoom ñëpp am plaignant. Sëriñ boo fi gis am na ku mu ameel bor. Kaliphone, sëriñ boo fi teg publicité ko, nit dina dem ci ron na la mu ma ameel. Amul ku ci amul plaignant, parce que métier bi moo ànd ak loolu. Da ngay encaisser fàtte borom. Te sëriñ xelu xale la yor, la ca kanamam rek la gis, fàtte na ginnaawam. Amul sëriñ bu amul plaignant. Lii moom maa yëkkati suma loxo wax ko, sëriñ boobu amul. Ñépp a am plaignant. Waaye plaignant yi taxul ñu am xam-xam. Plaignant yi taxul mën nañoo faj. Lu mat li ñuy wër ci sëriñ ci nekkut ci ñoom, ci loxo Yàlla la ne. Waaye dama bëgg wax ji mu gudd mu gàtt. Cheikh Ahmed Cissé mu mën a fen, Cheikh Ahmed la concerné. Cheikh Ahmed Cissé mu dóor nit, Cheikh Ahmed la concerné. Waaye sëriñ am na. Métier moo dem ci àddina nag, sëriñ yi ci gën a ñàkk chance. Avocat den lay fay nga plaignel nit ñu tëj ko peine de mort, te duñ ne doo avocat mukk. Docteur nga tiim nit opéré ko mu dee, te duñ ne doo docteur. Ngay gis ñu dàq analyser ci àddina, analyser politique du demee nuñ ko waxee, te duñ ne amuñ xam-xam. Mais sëriñ moom na nit ñëw seetlu rek nga ne ko sa mbaxane mi dafa weng, ñu xàqataale na wengut luppe, xamoo dara. Parce que sëriñ moo amul bayre, moo amul barke Sénégal. Dañ leen yab, dañ leen xeeb, dañ leen di gaaw a tuumaal. Man xam naa ne am na ay dóorkat, xam naa ne am na dóor, xam naa nu ñuy dóoree. Dóor yëpp laa mokkal. Nit mën la laa dóor, defal la saafara na la indil ma kanaara gu xonq. Kaliphone, kanaara gu xonq amul ci histoire planète bi. Kanaara du xonq. Buñ la ko laajee mënoo koo indi. Am na luñ lay defal ci garab na la fexeel ba bu mu toj, bu tojee amatuma responsabilité. Boo duggee ci oto yëngatu, gaz baay toj butéel bi, nga ne sëriñ bee ko mën. Am na lu ñuy jël ci rab jox la ko na la bu réeree mënatuma garanti bi, nga teg ko rab bi jël si ko mu dem. Xam-xam dafa sew. Ku amul xam-xam nag, boo critiqué xam-xam da ngaa réew, da ngaa yabaate wala da ngaa rëy làmmiñ. Waaye boroom xam-xam moo mën a critiquer lu dul xam-xam. Mu ngi mel ni tey mbaay mi boo ko fekkee ci géew bi, woy bu jaarut yoon mën na laa rectifier, ndax géwél la, woyaankat la, moo dégg daali. Sabar gu jaarut yoon ni ko mbaaye di mën a régler, man mënuma ko. Mais bu ñu demee daara ja nag dafay toog moom xaar ma, man maa war a régler aaya yu yàqu yi, ndax maa fa juddoo, maa ko xam. Ku ne ak sa domaine nen la ko respectel te bala ca. Waaye da ngay gis ku amul xam-xam critiquer xam-xam, mais bu paree yóotu kenn koo xam ne xaritam la ne yaa man, yaa ëpp doole, yaa ngi far. Waxkati dëgg mënta far wala du parparloo. Donc mbiri sëriñ si daal dafa xaw a sew. Li tax mu xaw a sew mooy ñi leen di critiquer amuñ xam-xam. Critiquer wuñu leen lu mooy Kaliphone mu def ak Cheikh Ahmed nga dajale seen jëf na ñëpp a bon. Fen am na, tappale am na, waaye xam-xam am na. Ku leen di critiquer ci xam-xam man nangu ko, waaye ku leen critiquer wut ci xam-xam da nga leen yab rek. Waaye la ngay critiquer ci ñoom mu ngi ci politiciens yi. Lu fi Ousmane Sonko waxut, ana ay varam, dafa tax du premier ministre. Lu fi Macky Sall defut ci lu baax, mais am na ay vaar, dafa tax du président. Neen leen bàyyi sëriñ si ñu liggéey, ñu may leen jàmm. Li dañuy faraatu comme tout le monde. Maa ngi jéggalu.
D'accord.
Kaliphone, Kali, may ma tuuti, may ma tuuti.
Sëñ Pape, may ma ma jël seetkat bi vite fait rek.
May ma, dafa am lu ma bëgg a leeral tuuti.
Ñëwal.
Man maa fi ne xale yi yu ndaw waruñu fi nekk di def yëfi sëriñ ak def yëfi nàngam. Dëgg la, xam-xam Yàlla tànnul xale, tànnul liir, comme ni ko Cheikh Ahmed waxee. Yonent Yàlla Insa ci berceau La ko Yàlla def mu wax. Taxaw bi ñu ñëwee ne Sayyidatul Mariama, foo jëlee sa doom ji, doomu njaaloo la, dafa ne duma wax. Ñu ne ko li tax doo wax? Mu joxoñ xale bi ne ko waxal. Ñu ne ko naka la xale di waxee? Xale bi taxaw daan ne man yonant bu Yàlla yónni laa. Yaa ngi dégg? Kon tey xam-xam, nit ku am 14 ans sax war ngaa mën a taxaw woote xam-xam su fekkee am nga xam-xam. Mais li ma wax dafa leer et clair. Xale yu ndaw yii nga xam ne nii ñoo nekk ci TikTok bi di woote ne ay sëriñ lañ, duñu ay sëriñ, xamuñu dara. Am nañu droit nag toog def seeni TikTok comme ni ko jaaykatu saabu yeeg ni ko jaaykatu tisi yi di defee, mais ñooñu naxuñu kenn. Ñii dañuy naxaate. Su doon li ñuy def dañ ko yemale ci ñoom, yemale ko ci seen biir, du am problème. Mais dañuy ñëw fekk ko am problème. Tey imagineel tey nga dem fekk sëriñ bu mag wala kilifa diine bu mag, nga photo woog moom, mu taxaw ñaanal la, nga posté ko ci sa page TikTok. Fekk koo xam ne nii bëtam a ngi metti, mu dem naa ne ay garab ba garab yi faj bëtam ba, mu ñëw nga photo ko avant, photo ko gee ne yaa ko faj. Yow Kaliphone, bu sa bëñ mettee da nga naan kii naa dem mu faj ma. Yaa ngi dégg? Donc loolu laa wax, waxuma nangam, waxuma kii amul xam-xam, waxuma kii amul xam-xam. Yaa ngi dégg? Dinaa di nga kenn.
D'accord.
May ma rek ma daaneel, même ma daaneel, di nga ñëw, may ma one minute yow it.
Nii laa bëgg.
Waaw, damay daaneel.
Yow fii maak yow.
Une minute, compteel par seconde. Yaa ngi dégg? Donc tey su doon nit ñi dañuy def li ñuy def, ñu yemale ko ci seen bopp, bañ a nax kenn. Chaque jour nga gis sénégalais bu dugg ne sëriñ ma nax, te ñi lay nax xale yu ndaw lañ. Ñi lay nax xale yu ndaw lañ. Tey moom Ahmed Cissé moom mën na am xam-xam, kenn weddilu ko ko. Mu am xam-xam nekk saasaay. Moom wax naa ko, ma nee naa leen dafa bari xam-xam waaye dafa saasaay. Waaye moom xëy na moom li ci nekk ci moom nekkul ci keneen. Soo gisee ma naan xale yi ndaw yi dong ñoo fiy def tooki duuna yi di fi def toog kii. Ban sëriñ bu mag nga fi gis mu ëmbal fi kii? Sëriñ yi ñuy wax yëpp dañ naan ay sëriñu nangam lañu.
Mbaaye Yàlla su ko yàgg da ngaa yab xale yi rek, waaye mag ñi ci xale yi leen, xale yi ci mag ñi leen jàng.
Yaa gën a garaaw ñëpp. Yow fi mu nekk nii yaay sëriñu kooba bu mag a mag bi, waaye Kounkandé bal yim la dóor rek dafa doy. Waaye waxuma dara, bu ma jaxasee benn sëriñ. Sëriñ yi mën na dóor kati la ñu wax.